Dal leen ak jàmm ci xibaar yi. Lu ciy gën a fës bokk na ci lu tukkee tey ci mbas mi, 15 doomi aadama ñoo dolleeku ci lim gu ko fi jotoon a am. Lu toll si 118 ñoo wër tey, amul kenn ku si ñàkk bakkanam si communiqué bi nga xamante ne nii daal dinañu koy def tey si lu ñeel mbas mi. Musiba naroon naa am ca corniche bi, benn soxna suy wuyoo si turu ba ndey, ay atam toll si 29, moo bëggoon a xaru ak doomam bu jigéen bi nga xamante ne ni benn at képp la am. Moom nag ndey, intervention police rek moo tax xaru boobee mu bëggoon a def antuwul. La mu xamal policier yi yëpp si bu ñuy yaatal la ñu leen koy jottali. Commissariat arrondissement bu Pikine daal dinay teg loxo benn artiste musicien ba nga xamante ne ni rek bëggul woon a yem si métier képp, ba tax rek mu dugg ci business su mbirum faux billet. Loolee sax la ñu ko jàppee. Ci bañu ne ëllëg la ñuy amal màggal gi, la ñu jàpp rek ab ndaw sa nga xamante ne ni ay atam a ngi toll si 27, wannu lot ba diis, mu doon sàcc rek ay téléphone portable, ba tax rek ñu yoon daal di koy teg loxo ba soo moytuwulee rek dana wasine ca kaso ga. Langue politique bi danañu si xuus ak rek kàddu ya nga xamante ne ni njiital Pastef bii di Ousmane Sonko daal dina koy yëkkati ñeel rek 79 famille militaire retraité ya ñu dëjjati si seen dëkkuwaay yi ci terme sud bi. Ba loolu weesoo, kii di Ousmane Sonko daal dinay xam ne rek lu doy war ci njiit réew mi Macky Sall ñeel rek ay immeuble yu nekk ci capitale bi. Mbathio Ndiaye danañu si àddu gannaaw ba mu defee fiançailles ak kii di Baye Niass Ndiaye, mu may ko may bu dun lool nga xamante ne nii moom mooy def buzz bi jamono ji ci réseaux sociaux yi. Moom nag Mbathio Ndiaye tàmbale ne rek di charmer Alaaji Asam. Ana naka la koy charmer? Si kanam la ñu leen koy xamal. Tar Gueye di vice président ONG bu Jamra daal dina àddu si mbirum 10 000 problème ma ñu tee ca kaso bu Mbàkke ngir wàllum yàmba. Moom nag ci ab bataaxal bu mu fësal ci Facebook rek lay xamle ne nañu bàyyi 10 000 problème, tey wax rek lan la ñu war a def 10 000 problème, maanaam lan la mérito jamono ji wuuteeg rek jàpp ko tëj ràpp ci lii di kaso gi. Waajur bu jigéenu Ngor bu séeri Adja daal dinay rek def témoignage bu am solo si doomam ji di Ngor ak tamit kii di Jogey. Moom moomee nag dëkk rek ca Touba. Kaddu ya mu xamle si Ngor danañu leen ko xamal. Loolu yëpp bu yembee ñu toftal si tàggat yaram, àddu si mbirum football waaye itam si mbirum làmb. Mbokk yi, loolee yëpp tënk la, yaatal wi ginnaaw bàkk bi lay doon. Mu ngoog, bàkk ba jib na, nuyu nañ leen bu baax a baax yéen ñu safoo Dakar Buzz ngir taataan xibaar yi comme niñ koy defee saa su ne. Mbas mi la ñu koy dooree tey nag, 924 la ñu testé, 15 ñoo ci positif, ñaar yi dañu leen wàllu, juróom-benn yi di ay cas importé, juróom ñaar yi di ay cas communautaire. 118 ñoo wër tey, juróom sonn nañu ba ñu nga sauvetage. Ci communiqué tey bi amul kenn rek ku ñàkkaat bakkanam ci mbas mi nga xamante ne ni ba ñu si amee suñu cas bu njëkk ba jamono ji may waxeek yéen, 10,307 doomi aadama ñoo fi jot a amee lii di coronavirus bi. Si ñoom ñooñee nag, 10,308 doomi aadama wër nañ si, lu tolloog 315 ñàkk si seen bakkan. Fi mu ne nii junne ak rek 483 doomi aadama ñoo tëdd ci lalu hôpitaux yi yore lii di coronavirus bi ñu leen di traité. Ma wax ci gàmmu 2020 bi ak décision bu si xalif général des Tidianes jël si lu ñeel rek dañu koy amal am déet, gannaaw rek ba si askan wi di xel ñaare, ñii naan dinañ ko amal, ñii naan duñu ko amal. Serigne Mbaye Sy Mansour nag daal dinay xamle ni rek duñu amal gàmmu ren gi foofee ca Tiwaawoon ndax mbas mi. Yile kàddu nag mu ngi ko xamle si déclaration bi nga xamante ne ni woote nañu ko tey foofee rek ca Tiwaawoon. Si waxtu woowee nag Moustarchidine yi dinañu amal ñoom gàmmu bi. Seen service de communication bi moo fësal xibaar bi ca RFM. Maxari Mbay lay wuyoo, moom nag nee na rek si instruction ngu Serigne Moustapha Sy, daayira bi rek dina amal gàmmu bi comme nuñ ko tàmm di defee ci champ de course Tiwaawoon bi ci guddi bu ñuy màggal juddub yonent bu tedd bi, gannaaw ba ñu réunion wee ba noppi. Police quatrième arrondissement daal dinay amal ay opération de sécurisation ci veyu màggal bi yemoo woon nag 5 fan ci weeru octobre ca Médina, Colobane ak rek Gueule Tapée. Si noonee nag ñu daal di rek teg sax loxo ay gàngu dawalkatu scooter yu bëri, ay cambrioleur, ay raxaskatu oto ak ay agresseur. Lu waral nag ñu amal opération yooyee bokk na ci plainte yu bëri yu ñuy déposé ñeel wàllum cambriolage, agression ak rek ñuy sàcc di fokkati ak yeneen ni ni mel. Ñu ngi ñooñee nag ñu daal di teg loxo ci opération yooyee, defeere nañu leen parquet.
Ma addu ci accident bu am dibéer 11 fan ci weeru octobre bi si ay booru 15 heures ca Thiès. Serigne Sidi Ndiégène nag di njiital comité scientifique gàmmu kër Maam El Hadji bi moo nekkoon rek ci oto marque Chevrolet ak soxnaam, doomam bu jigéen ak beau frère am doon dem Dakar. Soxnaam si sax moo nekkoon ci volant bi, waaye nag seen oto boobee ab train bu bàyyeekoo ca Industrie chimique du Sénégal moo ko tël def ko rek ferraille comme nu ngeen koy gisee noonu. Heureusement nag ba ñoom ñu nekkoon ci oto ba yëpp mucc nañu si, waaye nag yàqu-yàqu yi bëri na lool, ndaxte rek seen oto boobee sax ñu ngi ko jëndee woon 4 million ak rek genn wàll, mu def boobaak léegi 3 weer képp. Comme nu ma leen ko junjee woon ci ndorteel li, musiba naroon naa am ci corniche bi. Benn soxna suy wuyoo si turu ba Ndey, ay atam toll si 29, moo bëggoon rek xaru ak doomam bu jigéen bi nga xamante ne ni benn at képp la am. Intervention police nag moo tax rek Ndey jeexalul ay fanam ak fanu doomam joojee ba ko police tegee loxo ngir wàllu menace de mort. Ndey xamle na rek lu waral mu bëggoon a jeexal ay fanam ak fanu ba doomam ji. Moom nag nee na ay jafe-jafe mi ngi tàmbalee judd rek depuis ba mu wonnee loot copain wam bi ne ko mu yàq ëmb bi, mu daal di bañ. Ndey nag nee na si noonu rek la ko waa ji wanee gannaaw, bañ ko assister si ëmbam bi yëpp. Rax si dolli ñu daal di koy génnee tamit seen kër laata muy wasin sans assistance ci këru tantam bu nekk ca Liberté 6. Ndey nag ba mu wasinee sax nee na ci plage bi rek la doon fanaan ak doomam ji, ñu sonn lool, moo tax rek mu jëloon décision dal di xaru. Waa ji jur doomu ndey bi tamit teewlu nañ ko, mu xam le ni rek ba ñu nekkee si diiru 6 weer di dundu mbëggeel la ndey wonn loota, mu soutenir ko ci visitam yëpp ba si nu muy amee doom, te teewul rek mu seetaan ko, ndax rek da koy yónnee saa su ne ay couche ak 2000. Ba benn bés sax la ndey dem te waxu ko rek dara, laata benn agent de police di koy woo xamal ko ne ndey daa bëgg a xaru ak doomam ju jigéen ji, mu dal di bàyyi la mu doon def rek daw jubali foofee. Lu waa ji wax nag doon na li nga xamante ne ni waajuru jigéenu ndey daal dina koy rek dëggal. Moom mi nga xamante ne ni nag mooy yaayu ndey nee na rek ndey mooy taawam, waaye nag da leen di bundu xatal saa su ne, di leen di saaga, laata muy xamle sax ni ndey jot na am borom kër waaye dafa tàggoo. Si noonee la tàmbalee rek ber caawo boppam ba ëmb fekk ko si. Nee na nag ba mu wasinee la ndey di doog a ñëwaat ci kër ga, ndax daa demoon yoonam. Ba loolu weesoo nag la yokk si ay kàddoom ni mën naa dëggal ni Ahmadou mu jur doomu ndey bi mësula rek daw ay responsabilité ma. Kii di ndey nag daal dinañu koy defeere parquet si waxtu bu ñuy xaarandi rek mu jànnoog àttekat bi tontu laaj ya ñu koy jagleel. Commissariat arrondissement bu Pikine daal dinay teg loxo benn artiste musicien ngir wàllum faux billet, gannaaw ba mu doon jéemee rek naxe faux billet yooyee benn agent wu multiservice. Moom moomee nag di wuyoo si turu PM Diouf, ay atam toll si 22, nanguwul woon yem rek si métier bi ba taxoon rek mu dugg si trafic faux billet di business ba nga xamante ne ni moo ko yóbbu tey kaso. Moom nag artiste bi dafa dem rek si benn boutique multiservice bu nekk ca Pikine Icotaf ngir rek wëcceeku 8 coupure 50 dollars si lu ñeel franc CFA. Si noonee nag la agent bi jëlee machine détection wam ngir vérifier. Si noonee nag la gisee ni loolee ay faux billets la, mu dal di sàkku ndimbalu bi yeneen collègue am yi jàpp waa ji rek yóbbu ca police bu Pikine. Artiste bi nag xamal na leen ni rek xamul woon ni xaalis bi ay faux billets la, ndaxte rek benn Ivoirienne bu mu jaay ay dàll Ouest Foire moo ko ko jox. Waaye loolee teewul rek ñu téye ko laata rek ñu koy defeere ni ki démb si altine ji ngir lu mu yor ak circuler ay faux billets. Ma wax ci màggal gi, ndaw si am 27 at, soo moytuwulee rek si kaso gi lay wasine. Moom nag ñu koy wax FK, ñu ngi ko placé sous mandat de dépôt ca prison bu Mbacké. Mu sori lool ci ëmbam wi. Ndaw si dañu ko jàpp rek mu doon sàcc ñetti téléphone portable, bu ñu sukkandikoo ci journal bi di Source A. Li ni mel nag mi ngi xewee ca quartier Gare bu Ndaw foofee ca diwaanu Touba ci veyu màggal bi. Police bu ko teg loxo nag si même bés ba sax la ko defeere ngir bañ rek mu wasin si seeni bu loxo. Ca dëkk bu sell boobee di Touba lay des ak yéen ak bile yoon déclaration bu am solo bi nga xamante ne ni Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général des Mourides, daal dina koy def. Moom nag nee na tey bu sañoon képp kuy taalibe rek di Mouride dina dégloo buy dund ci kaw suuf. Yooyu lee kàddu nag bokk na rek ci lu Serigne Mountakha Mbacké yëkkati. Politique, leader Pastef bii di Ousmane Sonko daal dinay xam ne lu doy waar ci wàllum 79 famille militaire retraité ya ñu dëjjati ca seen dëkkuwaay ya ca Terme Sud Ba Sonko nag nee na rek amul kenn kuy rafetlu ci Sénégal anam bu ñu génnewee famille yooyee, ndax rek du suñu aada, ba tax na rek dafa daw yaram, doon lu muy ñaawlu, doon it lu muy nakkarlu. Ba loolu weesoo, Ousmane Sonko ne nag jàngat nañu ay dossier Terme Sud boobee te gis nañ ne rek lu ñu bàyyi ci loxo nit ñi ba génnee famille yooyee demeewul noonee, ndaxte rek ku ñu jox logement de fonction amuñ droit def la nii tey, te état du jaay armée. Ba tax na rek mu ne mbir mi du mbirum armée, mbirum comico bu occupé terrain état la, wuuteeg rek bu armée. Si noonee Sonko ne rek wax ji mooy rek dañoo bëgg a jël suuf soosé def si ay business si beneen fànn, te laata loolu foog rek ñu génnee ña nga xamante ne ni ñoo fa nekk gannaaw ba ak état nase ak ministère de l'urbanisme ba noppi. Ba loolu nag weesoo, la leader Pastef bi xamle rek ni état mi ngi jaay jamono ji sax ay immeuble ci capitale bi. Sonko yemul ci dénonciation bi, ndaxte rek lim na ay terrain comme direction de l'élevage, ministère de la culture, ay locaux ancien ministère de l'éducation, intendance palais nationaux yu wër lii di palais bi ak li ni mel. Sonko nee na sax rek ñu ngi sax saaxee li nga xamante ne ni moo di ay parcelles ca aéroport Léopold Sédar Senghor, te njiitu réew mi Macky Sall rek la si duut baaraamu tuuma. Ba tey rek ci Terme Sud bi, waaye bile yoon ak Abdou Karim Fofana. Moom nag daal dinay recadré kii di Ousmane Sonko gannaaw rek ba mu xamle ni na Sonko bàyyi di wuuta buzz politique, di wax loo xamante ne ni dara amu ca. Si noonee jëwriñ bi ne nag dafa am benn programme bu ñu dippee zéro bidonville, nga xamante ne ni rek lu ko tax a jóg du lenn lu dul débarrassé wu si ay dëkkuwaay yu ñu assainirul ak rek yu désordonné. Ci noonee Abdou Karim Fofana ne nag règle bi di nekkul ne Terme Sud bi kese rek la yitteel, waaye tamit bokk na ci terme nord bi, Taïba Ndiaye, Cité Bissap ak feneen ak feneen. Ba tax na rek dañoo décider dajale 10,000 hectare bidonville ngir rek promoteur yi mën a tabax, bu ko defee famille yi mën a dëkkaat. Njiital mouvement Allure di Fatou Thiam rafetluwul moom it sortie yu Ousmane Sonko def bés yi. Fatou Thiam nag nee na Sonko ay lobby ñoo koy financé, te enjeu politique yi moo tax rek tey Ousmane Sonko di dugg ci tarixa yi di woote taalibe, te deretu salafiste mooy daw ci yaramam. Ci noonee nag mu ne Ousmane Sonko daa fas yéene rek kàcc politique am yëpp, mu xamle ko moom njiital mouvement Allure di Fatou Thiam. Nakar ak tiis daal di ne dal ci ndodd notaire bi di maître Nafissatou Diop Cissé. Moom nag moo xam le ni rek daa ñàkk waajuram bu jigéen Aminata Sow di institutrice bu retraité. Démb ci altine ji sax ba 14 heures jotee la ñu amal levée du corps bi ca juma bu Sacré-Cœur 3, laata rek ñu koy denc ca Yoff. Yàlla na ko Yàlla yërëm. Leneen, benn xale bu góor buy wuyoo ci turub Massayer Ba, am 17 at, moo doon xeex ak beneen moromam bu ñuy wax rek Alassane Diop, am moom it 17 at. Si noonee nag la Massayer mu waa koñ ba yëpp ne dafa violent, dal di jël ay xottu butéel di koy rek def si anam bu métti si ay bëtu Alassane, ba mu si jëlee ay gaañu gaañu yu doy waar, ba ñu ko yóbbu sax kër docteur. Si noonee nag la magu Alassane bu góor meree lool si kii di Massayer ni mu def rakkam ji, ba tax rek mu ànd ak ñetti jege ñaale moom it ñu dal di fokkat Massayer, yëpp ko ci oto par force, yóbbu ko rek ba fu wéet, dóor ko fa dóor yu métti lool. Si noonee nag ñu teg si seen ndodd ñoom ñooñee benn weeru kaso ngir coups et blessures volontaires. Massayer sax nee na dóor yuñ ko dóor moom mooy métti yaramam wi, te rek ba mu xëyee mënul woon tuur ndox, ndaxte rek dafa jàpp ci nakkam wi. Ba tey ngeen di taataan xibaar yi ci Dakar Buzz. Gannaaw nag ba mu defee fiançailles bu yàggul dara ak ku ñuy wax Baye Niass Ndiaye mi nga xamante ne ni moo ko may may bu dun lool, nga xamante ne moom mooy def buzz jamono ji ci réseaux sociaux yi. Mbathio Ndiaye mi ngi charmé rek Alaaji Asam boobi ak ay photom yu yanj ya muy jël di ko fësal ci réseaux sociaux yi, comme nu ngeen koy gisee noonu. Vice président wu ONG Jamra daa taxaw rek di sàkku ngir ñu bàyyi kii di 10 000 problème mu nga xamante ne ni ñu ngi ko teg loxo ca Mbàkke ngir wàllum yàmba. Si ab bataaxal bu mu fësal Facebook, Mame Makhtar Gueye dafa rek taxaw ne rek nañu bàyyi 10 000 problème, ndaxte rek moom moomee lu mu yittewoo mooy prise en charge médicale wuuteeg tëj ci kaso, ndax rek genre yi dañu leen war a faj, désintoxiquer leen ngir rek ñu mën a amaat seen place ci société bi. Musiba daal dinay am ca Touba si guddi ba àjjuma jàpp samedi. Benn vigilu supérette moo fa faat ku ñuy wax Ibrahima Kane gannaaw ba mu ko dóoree arrêt ci nakk. Bu ñu sukkandikoo si xibaar yu bàyyeekoo L'Observateur, Ibrahima Kane moomee mu faat sax surtout Serigne Bara Mbàkke la. Ibrahima nag dafa rek demoon ca supérette ba jote fa.
Ak vigile boobee di Mor Thiam yu ñu daal di wëccante ay kàddu yu ñagas laata rek vigile bi di koy dóor si nag. Ci ëllëg sa nag la Ibrahima tàmbalee jàmbat rek biir buy métti, ñu yóbbu hôpital, mu daal di mujjee ñàkk bakkanam. Bu ñu sukkandikoo nag si autopsie bi, dóor bu ko vigile boobee dóor moo yàq intestin wam yi ak rek hémorragie interne bu jéggi dayoo. Vigile bi nag di Mor Thiam, ñu naan ko Gambien, ëllëg ci àllarba gi rek la ñu ko war a defee. Ba tey rek ci boobulee mbir, police bu Touba daa rek sax dakkal enterrement ba ñu doon amal ca armeeru Bakiya. Lu ko waral nag moo di si ab jote ku ñuy wax Gambien Thiam daf see faat rek Cheikh. Ñu informé leen nag laata corps bi départ ci armeer ya, policiers yi daal dinañuy rek réagir ci anam bu gaaw. Ba ñuy nag waaj a denc néew ba rek la am ña nga xamante ne ni ñoom ñoo wax waa police bu Guy Mbind ne rek meurtre la laata ñuy joxe turu suspect bi. Si noonee nag la élément police ba wàccee ci armeer ya ngir rek dakkal ngir ñu denc ko. Ba ñu defee nag ay recherche la ñu teg loxo rek Gambien Thiam. Moom moomee sax mi ngi en garde à vue jamono ji ca commissariat bu Guy Mbind. Si waxtu boobee, procureur de la République dafa ordonné woon rek autopsie bi gannaaw ba mu si ubbee enquête. Waajur bu jigéenu Ngor bu série Adja daal dinay def témoignage bu am solo lool si doomam ji di Ngor ak tamit Jogay. Moom nag nee na Ngor ba mu gënee nekk sax tout tànk, mu may ko taawam bu jigéen, bu ñu ko joxoon rek mburu ndekkeem, Ngor da koy rek denc, du ko jëfandikoo ba mu bëri, mu ñëw daal di ko koy indil. Ba tax na rek jàmm rek lay am. Si noonee nag mu ne Ngor xale la waaye ku am jom la te siggil na ko, sagal na ko it. Ba loolu weesoo nag, mère bi ne rek Jogay mu Ngor nekk doomam sax si série bi dafa niro ak waajur bu góoru Ngor mi nga xamante ne ni dafa làkku, ba tax na rek bu leen di seetaan xolam dafay neex. Buri bàcc li neexu la xàmmee bés yi si photom ya mu fësal ci réseaux sociaux yi. Moom nag soxna Balla Gaye 2 bi, beneen xar kanam rek la ñu gis si moom ba mu defee make-up bu yanj boobee, comme nu ngeen koy gisee. Benn médecin gynécologie ñu koy wax rek docteur Manuel daal dinay xam le ni rek cuuraay bu soxna yi di jëfandikoo di koy mélanger ak ay parfum di siy suuru ngir parfumer seen awra yi mën na leen a jural ay jafe-jafe wérgu yaram, ndax rek saxaar si rek dafa am gaz carbonique te rek tàngoor bi mën na la jural ay brûlure si sa awra, rawatina rek si ñu xeesal nga xamante ne ni seen yaram dafa fragile, nga xam ne tamit mën nañ see jëlee nee na double brûlure. Ba loolu nag weesoo sax la ne nag donte sax soxna yi ngi koy jëfandikoo, waaye li ni mel da leen di jural rek xet bu bon si seen partie génitale yi. Noonu laay xuusee ci lu ñeel tàggat yaram, doore kook football. Match si diggante Sénégal ak Mauritanie à huis clos la ñu koy defee niki talaata ca Thiès, ndax rek mbas mi. Li ni mel nag doon situation boo xamante ne ni neexul footballeur yu bëri. Làmb laa koy tëjee. Gaston Mbengue mi ngi dox rek jamono ji combat revanche wu Lac de Guiers 2 ak Eumeu Sène, waaye nag camp wu Lac de Guiers 2 ànduñ si cachet bu leen Gaston proposé. Si noonee nag Gaston ne rek wax na manageru Lac 2 ngir rek ñu dakkal discussion yi, ndax rek dootul rayati boppam ci làmb ji. Lac 2 nag àdduna si la mu ci xamle moo di Gaston na ko jox cër, ndax rek dafa am famille, laata sax muy naan na Gaston arrêté sax di def ay sorties di ko si critiquer.